Fekk xamul sax dëgg-dëgg baat bi lan la undu. Baat bi daf cee bokk mooy laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah boo ko déggee mooy amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Loolu lay firi, loolu moom moo nekk firi bi nga xamante ni moom moo wér. Ndax am na ñoo xamante ni dañuy wax ne laa ilaha illallah mooy dara nekku fi lu dul Yàlla, mais yow boo ko nattee ci sa xel di nga xam ne loolu wérut. Ndax nit ñaa ngi fi, malaaka yaa ngi fi, donte dañ leen di dégg, naka noonu jinne yaa ngi fi, rabu àll yaa ngi fi, leneen ak leneen mi ngi fi. Kon boo waxee ne dara nekku fi lu dul Yàlla, kon wuute nag li nga xamante mooy réalité. Ku nekk yaa ngi gis yow sa bopp yaa ngi fi, te nga xam ne yow nekkoo Yàlla, doomu aadama. Te Yàlla si jëm boppam moom dafa séparé doomu aadama yi wala yeneen mindaafoon yi ak moom, daf ko séparé. Ndax Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne moom moo sàkk asamaan ak suuf, sàkk lépp lu nekk ci diggante bi, ba pare nag mu def ko lépp ngir ñu saxal dëgg. Te dëgg googu moom mooy lan? Mooy laa ilaha illallah. Beneen aaye Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne man maa leen sàkk ci kaw suuf ngir ngeen jaamu ma. Mu ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Kon boo gisee mu ne wa maa xalaqtul jinna wal ins, binduma nit ak jinne, gis nga mi ngi def séparation foofu noonu pour wane ne nit am na fi, jinne am na fi. Mu ne nag illa li yaabudun, ngir ñu jaamu ma. Kon moo lay wan ne yow kii jaamu ak ka muy jaamu bokkul, am nañ séparation. Kon loolu moom mooy firi bi, mooy amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Lan moo tax ñu ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla? Ndax am na ñeneen ñoo xamante dañuy jaamu leneen. Yëfër yaa ngi fi di jaamu seeni xërëm. Kon ñoom li ñuy jaamu noonu neen la, ndax Yàlla nee na lépp loo leen jaamu lu dul man neen la, loolu caaxaan la. Kon nga xam ne kon kan lañ war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla? Kan lañ war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla? Mooy Yàlla subhanahu wa taala lañ war a jaamu ci dëgg. Mi ngoog. Léegi nag baat boobu noonu lan moo taxoon yéefaru démb yi waxuñu ko woon? Bu fekkee ne dañ koy wax nii rek dugg ci lislaam mu jeex, nga xamante ni jarul rayante. Lan moo taxoon ñu doon xeex ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi? Lan moo taxoon mu jaral leen ñu tàqalikoo seeni famille? Lan moo taroon jaroon mu tàqalikoo seeni baay? Kon mooy wan ne ñoom yéefaru démb yi xam nañ ne baat bi am na leneen lu ci nekk, nekkul wax ji nii rek. Su doon wax ji nii rek ni kon dinañ ko wax ñoom ñëpp ñu jàmmoo nekk benn. Waaye wax ji boo ko waxee moo tax yéefaru démb yi lan lañ waxoon? A jaalal alihata ilahan waxida, moo ndax da ngay def suñu Yàlla yi mu nekk kenn? Parce que xam nañ ne boo waxee laa ilaha illallah amatoo droit di jaamu keneen ku dul Yàlla. Jaamu nag dafa yaatu. Jaamu boo ko déggee benn tur la boo xamante ni dafa làmboo lépp loo xamante ni Yàlla daf ko bëgg, moo xam ci ay wax wala ci ay jëf. Kon boobu buñ nee la lii jaamu Yàlla la, imma mu nekk wax wala mu nekk jëf wala loo xamante ni yoo koy fas sa biir xol. Yooyu nag dafa bari. Bokk na ci li ñu jugee def nii mooy julli. Julli ci jaamu Yàlla yi la bokk, waaye yemu foofu. Woor ci jaamu Yàlla yi la bokk. Naka noonu ñaan, ba ci ñaan sax nga xamante ni léeg-léeg nit ñi jàpp nañ ne lu leen neex lañu war a ñaanee, loolu ci jaamu Yàlla la bokk. Te jaamu Yàlla nag kenn waru koo def ci sa xelu bopp wala ci xelu keneen. Jaamu Yàlla naka nga koy defee mooy dañ ciy am ndigal boo xamante ni bu muy jógee ci Yàlla ak yonentam, ndax Yàlla moom moo gën a xam boppam. Ku nekk ci ñun léeg-léeg nga bëgg a am gan, nga laaj ko lan nga bëgg, ma toggal la ko. Su ko defee da ngay bëgg lu neex gan googu noonu. Léeg-léeg sax yow doo ko laaj nga togg leen, mu ne la man de lii daf maa sàpp, te fekk ni jàpp nga ne loolu lu baax la, lu neex la, mu ne loolu daf maa sàppi. Waxuma laaj Yàlla mi nga xamante ni nag moom laysa ka mislihi shay, amul dara lu niroog moom. Moom kon kenn xamul lan la bëgg. Fan nga koy xamee mooy ci alquran ak la mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaari mbir yooyu noonu. Kon jaamu foofu lañ koy jëlee, mooy fan? Ci téere Yàlla bi, mooy alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lépp loo gis nit wax la ne la man maa ko gént, wala yow nga sa gént bopp, wala mag bu baax, wala leneen ak leneen ak leneen, loolu lépp nekkul source bu ñu war a jëlee suñu diine. Source bu ñu war a jëlee suñu diine mooy ñaar, mooy téere Yàlla bi ak sunnaam. Kon ci gàttal wax leen ne laa ilaha illallah, yéefar démb yi li taxoon waxuñu ko, ñoom dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax da ngay def suñu Yàlla yi mu nekk kenn. Inna hadha la shay'un ujab, lii de mbir mu yéeme la. Parce que lan la, ñoom mënuñu woon jàpp ne Yàlla mën na def lépp, benn Yàlla mën na def lépp. Exemple, bu ñu bëggee seen tool yi naat, ñu wékk ko ci kenn. Beneen bi mooy bu ñu bëggee bu ñu demee xare ñu gañe, ñu am benn xërëm bu ñu ko wékk. Bu ñu bëggee doom, ñu am benn xërëm bu ñu ko wékk. Ñoom moo taxoon kaaba gi bari woon ay xërëm, parce que xërëm bu nekk ak la nga xamante ne loolu lañ koy doyee. Moo taxoon ñoom mënuñu woon d'accord ne Yàlla moom mën na defandoo lépp. Moo tax ñu ne ko ndax da ngay def suñu Yàlla yi mu nekk kenn? Mu ne lii de mbir mu yéeme la. Kon moo lay wan ne kon yéefar démb yi ñoom comprendre woon nañ ne boo waxee ne laa ilaha illallah, boo ko seedee da nga war a yem ci Yàlla ci.